Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, ñu nuy leen rek bu baax a baax a baax saa su ne à travers Sénégal Buzz 221, nu ñu koy defee ak yéen saa su ne rek, ñu toppal leen événement pendant, avant et après. Fu mu nekk nii nag, ñu nekk ci li nga xamante ne moo di après lamb ji, ñu toog ak suñu frère Pathé Baldé. Ñu gis ni nga xamante ne noonu la sonne woon ci journée bi, ginnaaw doomam waroon cee bëre di Pokola Baldé. Tey nag lamb ji weesu, Yàlla may doomam ndam, ñu koy félicité bu baax a baax a baax. Seet si ko tey, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di lamb ji. Pathé, maa ngi lay nuyu bu baax, di la kontaanee à travers Sénégal Buzz.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax ak yow ñu ngay àndal. Ah, di gërëm ñëpp. Di ñaanal waa Pikine. Di ñaanal monde entier. Waaw.
Di ñaanal waa Pikine, di ñaanal monde entier. Tey ma ñëw ak yow ci làmb ji, préparation combat bi naka ngeen ko doon déggee? Ndax làmb ji bëri woon na coow torop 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 torop. Ci coow yooyu naka ngeen ko doon dundee?
Waaw, kon noonu rek, kon ñu dem préparé combat yi, nañ ko préparé. Waaw.
Làmb ji bëri woon pression ci Pathé ak Pokola. Naka nga doon jëlee pression boobu noonu sa ginnaaw doom?
Pression. Non, gars yi ko gën a, gars yi ko gisoon pression waa lamb tamit. Man tamit gisuma si benn pression.
Gisoo si benn pression.
Waaw.
Démb nan nga indee Pokola ci làmb ji, Pathé?
Pokola kon nu mu ko dem indee rek laa ko indee.
Ñu wàccee micro bi nii tuuti ndax gars yi gis leen naka nga indee Pathé. Coono làmb ji la jàpp, mais foog nga waxtaan ak sénégalais, ndax ñu bëri yow lañ doon xaar ci làmb ji après nga génn.
Dëgg la, làmb gaan ma loolu dama dem ba tooy sax.
Ngeen dem ba tooy. Bi Pokola duggee ci géew bi, ñu bëri ne Talfa moo ko mën, moo ko ëpp doole. Gisoon nga loolu yow?
Non, gars yi ñoo wax nag mooy loolu. Làmb ko balaa nga xam ne kii moo mën a. Arbitre Arbitre ne prix.
Teel ko micro bi.
Arbitre ne prix buñ jàkkaarloo. Foo nga xamee ku mën a ko mënul.
Xamante ne mooy làmb ji, ndax ñu bëri tamit dañoo amoon pression ci bés bi. Ndax amoon nga pression ci biir làmb ji, Pathé?
Non, man làmb ji moom, wax dëgg fa Yàlla, dëgg neexul, waaw, ma si benn pression.
Lu tax?
Dara, gisoo nu mu calmé toog benn place.
Da ngaa gëm ni Pokola li mu liggéey tey day ñëw def différence wala lan?
Waaw, noonu la demee. Xanaa gisoo nu mu calmé woo rek. Waaw, am ma si kaay bi. Waaw, mooy loolu.
Mooy loolu. Arbitre pri sifflé, làmb ji matul sax ñu ne 30 secondes wala une minute. Xaaroon nga loolu ci combat bi?
Combat bi, waaw. Waaw.
Xaaroon nga ko?
Bañ ko xalaat. Waaw. Ndax xam naa ne Pokola boo ko gëddee, bu ko dóoree affaire yooyu, waaw. Moom day fayu si.
Day fayu si. Lan nga ko waajaloon, xeex wala bëre? Nan nga ko waaje woon pour làmb ji carrément?
Non, bëre.
Bëre.
Waaw.
Da nga bëggoon démb Pokola mbapat wane bërëm.
Waaw, te noonu la fa demee sax.
Te noonu la fa demee.
Waaw. Fi lañ toog ma ne ko ni kii, fi lañ toog ma ne ko ni boo ko gëddee, ah, dana déclencher affaire yooyu, ah. Ah, ne day jéem ne da boo ko gëddee dana déclencher affaire yooyu, ah. Ne da lay dóor ko. Wante boo defee retrait, ah, arrière. Boo defee retrait, doo defee retrait arrière. Ndax moom pied gauche lay teg, yow ngay teg pied droite, da nga koy dóor sa droite par force. Te tamit noonu la def, boo ko dóoree sa droite par force, boo wàccee sa loxo, day fayu si.
Day fayu si.
Waaw, bu fayu si boo dajee ak moom. Waaw.
Kon ci fayu si boobu noonu la Pokola bëree li nga xamante ne mooy consigne, kon consigne la bëree.
Waaw, noonu la fa demee. Waaw, làmb da ngay màgg.
Waaw.
Waaw, te Pokola léegi dafa màgg. Waaw, màgg na si xel. Màgg na si xam-xam, mooy loolu. Fit bi moom waxaale wuñ ko affaire yooyu.
Waaw.
Waaw.
Fit bi waxaale wu leen ko.
Waaw, fit bi moom waxaale ko, waaw.
Tey ngeen pare ci Pokola Talfa.
Lan ngeen wax ki nga xamante ne moo di Talfa ginnaaw ba ngeen ko daanee, ndax lamb ji bëri woon na coow trop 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 ci saison bi.
Waaw, dëgg la, di ko ñaanal rek, xam na ne làmb moo demee noonu. Waaw, di ko ñaanal beneen prochain combat maa fay bu bëreewul ak waa Pikine, Yàlla na ko si Yàlla may ndam. Waaw.
Ñu bëri ne léeg-léeg mbër dina daan mbër te ki nga daan moo lay mën. Lan ngay dégg waxi déggee wax boobu noonu?
Waaw, pare saay mbër. Ah, da nga daan mbër. Ah, fekk mbër boobu nga daan moo la mën. Voilà.
Gis nga ko ci combat bii nii?
Non, déggoo lu mu la wax. Talfa amul, Talfa am na xët-xët nii, wante amul sal salañ bëre, dafa màgg bëre la. Moo Franc ñoom ñëpp, moo ñoom Franc ñëpp màgg bëre lañu. Amuñ salañ salañ. Moom ak Reug Reug ñaari combat lañ bëre, bëre simple. Mës nga gis Franc daan Reug Reug?
Déedéet.
Waaw, mooy loolu moo lay waral.
Wala bu ko si daanee benn lay doon wala.
Waaw, Franc ñu ma ëpp doole rek lay daan. Bu la ëpp doole du la daan. Waaw.
Ñu ëpp doole leen daan.
Waaw.
Léegi pare ngeen ci Talfa. Pokola fan la jëm? Da ngeen di defaat ci booy wala da ngeen di ñaan grand chance?
Ñaan saas Pokola ñaanul changé.
Ah.
Waaw.
Ah, Pathé lay wax ni.
Déggoo man la guy gi bu ñëpp guy gi bu bëggee na ñëw ma may ko chance.
Ah.
Waaw.
Ñan adversaire ngeen bëgg a bëreel fu mu nekk nii?
Ku ñëw rek. Waaw. Ñu nekk si kaw, ku ñëw rek baax na.
Ku ñëw rek.
Ku nangu rek.
Mais nag toll ngeen fa xam te tamit da ngeen di wax ne ñii ak ñii jox leen ñu ko ma bëreek moom.
Dégg nga, booy taamu sax ay adversaire ay guy gi may kii sax. Yaa ma gën a xam. Waaw. Waaw, ku bëgg rek mën nga ñëw dëggal sa bopp rek. Waaw.
Dafa am ñaari mbër yu ma dégg booy di ko fi wax te kenn ki sax Pokola laa dégg ma wax ko. Zarko ak Guy gi. Kan ngeen ci gën a pareel pour bëreel?
Ku pare rek. Ku su bëgg rek. Waaw, ku su bëgg rek.
Avance Guy gi bu ñëwoon da nga koy jël.
Waaw.
Waaye waaw, bàyyi li ngay def waaye waaw, guy gi dugg ci kër gi am fi ndam. Nga ne da ngeen di jël avance am.
Billaay wala bu ñëwee léegi-léegi bu ñëwee léegi-léegi ma def saba sara dem kii ne waaw, yaa ma gën a xam.
Avance guy gi Pathé bii ci kër gi.
Waay waay, bàyyi ma avance Modou Lo bu ñëwoon tey sax ma soccoo ko nga may wax lan.
Ah.
Da ngay wax avance kii.
Ah, guy gi daa am lu mu def ci kër gi de.
Man la déggoo lu ma la Modou Lo ak Pokola bu ñëwoon léegi ma soccoo avance bi. Billaay woon Pokola ngaa xoloo ko.
Damaa dégg booy naan dañuy ñaan Modou Lo ba mu bàyyeegum làmb na fi xaar booy yi ba pare balaa moo dem.
Modou Lo ah mooy loolu. Waaw, moom la rek. Waaw. Moom la rek. Waaw. Man na du ko wax bul bàyyi, bu mu ko wax bàyyi, mooy moom la rek, mooy xool lu ko arrangé rek.
Ah, yow da nga ne avance Modou Lo te Modou Lo ñu bëri ne li ko desee si làmb bëriwul, est-ce que booy dinañ am chance pour bëri ak moom?
Ah, dëgg la, moom xam nga mag yi dañ ko. Waaw, mooy loolu. Xam nga tey Yékini ah boo ma jëlee roi des arènes bi ah toog 7 ans daanuwul, bu ko neexoon bàyyi ba wante mooy loolu. Waaw, sport da ngay yaa ma gën a xam.
Pokola fu mu nekk nii làmbam fan la jëm?
Déggoo lu mu la wax. La ma fa lay dem, man dama gëstu, damay avancé di dem. Ma gëstu de. Waaw.
Da ngay avancé di dem.
Waaw.
Pokola Moussa Ndoye bëgg nga ko?
Waaw, déggoo lu mu la wax, ñoo ko teree neex.
Làmb la de.
Déggoo lu mu la wax, ñoo ñëpp ñoo ko teree neex. Waaw.
Ñoom ñëpp ñoo ko teree neex.
Waaw.
Bu ñu paree ci loolu, face à face bi nga xamante ne tey ba tey dafa am ci journée bi, Franc ak Ama Baldé. Démb gis nga ni ñu def stade.
Waaw, noonu la. Waaw, làmb la, làmb affaire jàmbaar la.
Waaw.
Waaw.
Affaire de jàmbaar la.
Voilà.
Mais xale bii di Franc tamit confiant na trop trop trop, wóolu boppam, gëm ni ba arbitre génnee digganteem ak Ama tey làmb ji jeex. Nga koy wax lan?
Moo kon lu mu la waxoon rek moo far, kon lu mu la waxoon Pokola ak kii Talfa.
Waaw.
Waaw.
Lan nga may waxaat?
Li nga bu arbitre soufflé génn seen diggante nga xam ñu xam ne góor yombul.
Waaw.
Waaw.
Njaago.
Xamoon ne góor laa yomb na torop.
Waaw.
Nga ne góor laa yomb na taxaw nga taxaw di jàmbaarloo. Mooy loolu. Voilà. Moom song boobu dong la am. Bëri na ko démb. Mooy loolu.
Kon daf leen wan li mu war a bëree.
Bëri na ko démb, loolu la am rek, songam boobu tapet la, day nuuru di ñëw. Tapet la, loolu la amoon démb ñu koy mooy yow laa ilaaha illallah.
Mais dañoo gis démb lu mbër mosul def Ama la Franc def Ama, poñe ko poñe. Pathé.
Waaw, loolu boobu ko poñe foofu di woon affaire jàmbaar, bàyyi ba Pikine, bàyyi ba GMI yi ñëw, mooy loolu. Signature bi kan la, le 19.
Waaw.
Ah, le 19 ñoo xam ne gindee mën dëmm.
Waaw.
Ñoo xam ne gindee mën dëmm.
Pathé jinne mën dëmm.
Day baane baanelu. Day bàyyi ba le 19. Le 19 bu simi dalee rek mu xam ne lépp dëgg la. Dematuma ne booy ñooy dem.
Nga ne?
Paa bi dematul de. Booy yi ñooy dem.
Ah, Paate, Paate, loolu lu muy tekki?
Booy yi ñooy dem.
Paate, Paate, loolu lu muy tekki?
Booy yi ñooy dem. Waaw. Noonu la demee nag.
Ñi bëri nee nañ.
Booy yu dof yi. Gën leen dof fuuf. Gën leen pere fuuf. Mooy loolu. La 19 la waa Parcelles yëpp génn. Signature bi. Waaw.
Am na ñu ma dégg sax ñu ne Modou Lo moo nar a indi Franc.
Voilà, foofu nag lay gën a, foofu lay gën a neexee nag.
Eh,
Foofu lay gën a neexee.
lu tax muy gën a neex foofu?
Mooy loolu. Ay làmb mooy loolu rek. Jàpp balaa muy am kenn daan. Mooy loolu.
Mais waa Parcelles nee nañ dañoo miin seen sarax, yéen waa Pikine, ndax ñoom nee nañ waa Pikine terewul wala nelaw. Nga leen wax lan ci loolu?
Man sax kon xanaa démb seen sarax bi daf leen réer. Seen sarax bi xanaa démb daf leen réer. Waaw, xanaa seen sarax bi daf leen réer. Dégg nga lu la gindee mën dëmb. Gindee moo mën dëmb. Moo.
Jinne mën dëmm.
Waaw.
Ah, mais nee nañ Ama
Moo ñoom lu ñu pare rek ñu pare nañ duwul bi.
ci mystique pare ngeen.
Ñoom lu ñu si mis ak guerre lépp. Lu ci pare rek ñu pare nañ si. Ñoom la rek.
Lu ñeen ngeen wecci leen.
Déggoo lu ci pare rek pare nañ si. Déggoo ñu la ne baalañ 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 kese. Ku dee sa yaay juraat.
Waaye Paate, nga ni lan?
Yàgg na.
Paate, làmb ji yegsi na de.
Waaye déggoo luñ la wax. Baalañ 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 kese. Ay ku dee sa yaay juraat. Waaw.
Kon làmb ji lan ngeen ci woote?
Ma dëgg waaw.
Ku dee sa yaay juraat.
Ku dee rek sa yaay juraat.
Mais lan ngay dégg ñu ne Ama mi ngi soogay am adversaire boo xamante ne li mu bëgg la koy defaral. Parce que Ama daa bëgg ruubeeg jaay rek te Franc du ko may dara.
Waaye dégg waaye déggoo jël la ku dee rek sa yaay juraat. Waaw. Dëgg la.
Démb gars yi pare woon nga pour ñu may leen 2 minutes rek ñoom ñaar ci géew bi, kuy daan?
2 minutes rek xoola ñu door ko bu mu tëddal boppam.
Kan?
Tapet la.
Kan mooy tapet?
Du encaissé coup. Coup Bombardier la encaissé, coup Pape la encaissé gestu. Kon du jàmbaar jàmbaar boo encaissé coup da ngay màtt sa bëñ diree ko. Waaye mooy loolu, làmb warul yomb. Làmb moo warul yomb. Waruñu la fay ay millions nga ñëw rek firib dip.
Waaw.
Firib dip. Loolu du làmb, da ngay jàmbaarloo mooy loolu.
Mooy loolu noonu.
Waaw.
Kon daal la waa Parcelles waaj na, Franc waaj te xam ne làmb ji du yomb si moom.
Gars yi jàmbaarloo waaw.
Ah, macha allah.
Waaw, jàmbaarloo rek.
Mais aussi bu ñu paree ci loolu, grand combat bi démb, Gris Bordeaux ak Zarko, naka nga jàngatee làmb jooju?
Mooy Gris Bordeaux ak Zarko, xam nga loolu du kees. Mooy loolu. Waaw, di ñaa waaw di nuyu tamit kii gaanu Gris Bordeaux bi, gaanu Ibra bi, ay fàtte turam.
Waaw.
Waaw. Waaw, borom baax la.
Mais combat bi ni mu demee, xaaree woon nga noonu grand combat bi?
Non, noonu la demee, ma kii la kay dafa ëpp doole tamit mooy loolu. Dem ba combat bi gis nga doole moo ci feeñ. Waaw, doole moo ci feeñ.
Sa gis-gis, Gris war na mën a toog ci làmb ji ba tey wala dafa war a dem retraite mu bàyyi? Ban lan nga si gis tey ci làmb?
A dëgg la, moom mooy xool lu ko arrangé rek. Waaw, xam nga nit ku nekk yaay toog xoolal lu la arrangé nga def ko affaire yooyu.
Te gis muy lu am solo ba tey ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi, waaye nag ah, Franc nee na Modou jox na ko kele bi, Modou dee na ko, wan na ko yoon bi, Paate.
Waaw, baalu bis boobu na ko firi. Lu ko Modou Lo dee ak kele bi la seen na ko firi.
Ah, mais sànq dafa am wax boo wax.
Wane ko waaw. Waaw.
Nga ne Franc taxul a jug, Reug Reug taxulaa jug.
Moom boobu moo ma tax a jóg.
Kan moo la tax a jug?
Moom moomu boo bëggee dëgg, moom moomu moo ma tax a jóg.
Modou Lo.
Boobu moo ma tax a jóg.
Lu tax mu tax laa jug?
Boobu moo ma tax a jóg.
Lu tax mu tax laa jug?
Boobu moo ma tax a jóg. Dégg nga ku ma tóor aal ma jot bi ma fayu.
Mais bu ne mayewul revanche.
Waaw, boobu affaire ba rek moo xam moom ma eggali sama mission rek. Waaw, ma eggali sama mission rek bu nee may wala France tamit affaire am la mooy eggali sama mission rek.
Parce dafa mel ne defet bi leen Modou teg ba tey daf la métti.
Kan?
Defet bi leen Modou daan.
Déggoo lu baax, ku ma tóor aal ma jot bi ma fayu. Ah, wax naa la fayu. Waaw, ma fayu.
Ku la dóor àll yat bi.
Wala ma ne ko coppit boo neree jël sama waas ma ñëw ci yat, ma ñëw si yat bi da ko fakkat fayu.
Lan nga bëgg Modou indi Franc ci signature bi, indi ko ci làmb ji?
Fépp indi ko fépp. Loolu laa bëgg, indi ko fépp laa bëgg mu ànd ak moom di ko jiital, indi ko fépp.
Loolu lu mu lay def?
Bu mu si mayee daara.
Loolu lu mu lay def? Est-ce que loolu du leen xaw a tiital wala mu xaw a yóbbu seen fit?
Déggoo lu ma la wax, yoonu fen fit. Bàyyi ma waay.
Waaw. Bis boobu bu bëggee na Franc taxaw fii, Franc taxaw fii, Modou Lo taxaw fii, Ama jàmbaar ak ñoom ñaar.
Ci benn tàkkusaan.
Waaw. Ñu sot ko.
Mais ñun dañoo gis beneen Ama bu gën a nekk xale, Ama bu gën a sawar, Ama bu gën a indi doole Pathé, loolu lañ gis démb ci làmb ji.
Ama la 5 novembre bi buñ ko sotoloon, Yàlla defal ko jàmm. Ah, muy ne ataam da koy lekk. Maanaam Yàlla ndeysaan jàmbe pexam Yàlla ak dogalam.
Ah, Ama rek ñu dem. Bilaay, Ama Baldé rek ñu dem.
Ama nekk jàmm rek, ah, dara jotu ko, ah. Laa ilaaha illallah Muhammadu rasulillah. Laa ilaaha, doo bëggee jur muus nag, yaa ma gën a xam. Waaw. Lépp looy xalaat rek xoola mooy loolu. Daf si judd fekk ko si biir kër gi. Waaw. Lépp loo xalaat rek dafa judd, waaw mooy loolu, dafa judd, waaw mooy loolu. Yaa ma gën a xam. Xam nga pël bi.
Pël bi.
Da nga ñu ne pulo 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 xolot xulota do pulo dogota.
Mais pël bi ak njaago bi.
Ñu ñoo yor xar saro njaago. Mooy loolu. Sàng rek.
Mais bëreeg mbër bu mësul daanu. Bëreeg mbër boo xamante ne mësul dégg muñal.
Sàng rek si jéego rek. Sàng rek si jéego rek yàpp mbaam laa ndekkee.
Sànq.
Rek si jéego rek seeraas yàpp mbaam laa ndekkee.
Waay bàyyi li ngay wax Pathé.
Mooy loolu. Xam ne saraam nag mooy loolu. Yaa ma gën a maxaa. Waaw.
Mais bëreeg mbër bu mësul daanu.
Waaye loolu du kees. Mbër musul daanu loolu du kees. Waaw, Yàlla nañu Yàlla yóbbu rek wala siège yoo xam ne lépp dëgg la. Dañu xam ne parce que góor moo koy bay wala fasu naaru góor. Waaw, mooy bay basi góor wala fasu naaru góor.
Ya combat boobu nan nga bëgg mu demee? Xeex, dóor mu daanu wala mbapat?
Lu ma aajowoo baax na. Ama bu dumawul Franc bugguma.
Lan?
Ama bu ko dumawul bugguma.
Taxaw dóor Franc ba gaañ ko.
Bu ko dumawul bugguma.
Mais est-ce que loolu yo
Ama lan lay bëre moom? Koo bëre, koo dàq bëre da nga bëre ak moom. Koo dàq bëre, koo dàq bëre da nga bëre ak moom.
mais est-ce que duma Franc yomb na duma Franc?
Par force la. Demba ba mu màmmee ñëw. Ah, ma dawa baax sax. Demba ba mu màmmee ñëw boo boole ko ba ma nekkoon ba laa ilaaha illallah.
Yaa ngi
Ay perke laa koy sof ba mu talal boppam.
Kan?
Demba nu mu sab, demba nu mu demee ñëw. Ama moom laa ilaaha. Ay perke la ko fa doon dóor ba mu talal boppam.
Mais ci mbapat bi ñu bëri ne Ama bu mbapatee ak Franc baaxul ci moom, warul mbapat ak moom parce que Franc.
Sëñ bi boo bëggee dëgg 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 rek kii wu ma de. Ah wante xoola. Ah waxoon Franc am wër ndomba sax. Franc mënul daana am mënu ko yëngal. Ku dul moom mënul waaye bàyyi ma waaye kaw am sa sañ bëre. Gileere gumba la day mbëkk di ñëw. Ah kooku mbojo mbojo rek la jaaxal. Ah mooy loolu.
Ah lamb de nee nañ
Moo na gën a am doole rek ñëw. Xoola lu mu gën a am doole rek na ñëw rek bay gën a bëgg.
lu ma gën a am doole gën a.
Lu mu gën a am doole rek may gën a bëgg. Waaw, déggoo ñu ne man bëgg naa sax ay na ma rey. Waaw, du kees waay, du doosee, du ñombe.
Ah waay Pathé, waay Pathé Baldé.
Voilà, du ñombe. Voilà, noonu la demee rek.
Dan la demee de ah.
Noonu la demee.
Te lamb ji Ama ko jëlal boppam.
Waaw.
Macha allah Pathé rek kàddu yi am na solo ak waxtaan bi, xam naa temps bi duñ la teelu bëri ndax yaa ngi ci ay yitte. Dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo, gërëm, sant ñi nga xamante ne démb jàppale nañ leen ci làmb ji nga xamante ne moom moo leen Yàlla may ndam démb.
Waaye maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Mooy loolu. Waaw, maa ngi làmb ba léegi de, pare gu ma de. Maa ngi làmb ba léegi. Ku ñaata si des? Un mois 2 jours.
Waaw.
Waaw, mooy loolu.
Un mois 2 jours.
Moo des làmb ji. Ama Franc.
Jàmbaar bi gën a nekk.
Un mois 2 jours moo si des.
Man de démb bi ma rombee parcelle dañ ne yoon bi Modou jaaroon rek fa la leen Modou di tegaat, foofu la ñuy jaar.
Na ñëw rek. Ñu xaaral rek. Na ñëw rek.
Na ñëw rek.
Franc du Modou Lo, Modou Lo du Franc. Franc du Modou Lo, Modou Lo du Franc. Du Modou Lo, Modou Lo du Franc.
Mais Franc nee na li Modou daanee Ama moom bokk na ci li ko ko jox mu indi ko ci làmb ji.
Dem essayé na ko. Dem essayé na ko. Mu ne ko ñam ko seet. Boo ko ñemee di nga xam ne pël firro bi nga yeb.
Avancé. Kon kenn du ko yeb, borom ñaari jaasi.
Borom ñaari jaasi.
Bàcc mu leer rek. Waaw.
Macha Allah, Pathé.
Yàlla di nga ñaanal, yàlla nañu Yàlla fankal cat. Waaw, yàlla nañu Yàlla fankal cat. Fankal ñu lépp bu bis boobu. Voilà, loolu rek laay ñaan.
Loolu rek ngay ñaan.
Waaw, wan loo.
Merci beaucoup, Pathé, jërëjëf.